Sëñ bi, pour jeexal, wàllum suuf lañ koy jeexale. Yàlla def na fan yu passé déggoon nan li nga xam ne mooy mbirum ay suuf, coow. Peut-être di nga yaa gën a am sañ-sañu leeral ñu ci lépp gën a leer, wàllum sax gendarmerie déggoon ak lu ni mel. Loolu nan la demee ak lan nga ñu ci mën a jox ay information?
Waaw, bi ci jiitu muy ay gendarmerie convoqué nan koog lii daa yooyu moom du waxi dara. Waxi falaa falaa musuta am. Musuta am dara, du ci dëgg. Loolu mbir yi nag ni mu demee, man ci sama jëmi boppam du ma xëccoo suuf. Ca man ci sama jëmi boppam, nguur gi fi jaar muy Ablaye Wade ak Macky Sall, ku ci ne buñ may ab ay suuf lan ma ca may, maa xalifa général yi ak sëriñ si lan ko booleel. Man bañ naa ko ba li ma lay wax. Karim Wade, Macky, Ablaye Wade mas na ma fi may ay terrain, moom laa jaayoon Farba Ngom. Ca jamono yooyu wax naa ko fa. Macky Sall may na ma fi ay terrain, du man bañ naa ko bu ne sama tur sax dama koy joxe. Parce que la tax mooy du ma xëccoo suuf, du ma nekkit di reyante ci ay affaire suuf. Ah, mi am na mécanicien yu ne ci aéroport ba ma ko lijjantee jamono yooyu, soo président Sonko mii tey moo nekkoon syndicaliste nekk ci domaine, maa ngi moom ñoo lijjanti woon terrain yooyee ak ba mécanicien yi jot ci seen wàll. La ma ca am ban ko ma joxee muy benn terrain dama ko joxe. Man suuf du ma ko xëccoo. Kon tey bu fekkee damaa dem ba nekk ci tool yi di liggéey en tant que sëriñ, yu ci bari ma tranquille di xool fii poussière bi jëm. Gisoo ma ma dugg fenn Dakar wala feneen. Ndax nag comme que danoo toll ci réew moo xam ne bu loo yëngal ñu ne la yow la, loo laal ñu ne yow la, damaa jàpp ne bu ma demee ba ci samay tool sax danaa mucc. Moo taxoon ma doole ci samay tool di liggéey. Ku ma wax Dakar wala ndangam, kenn gisuma ci bureau ba président Macky Sall wàcce rek, kenn gisuma ci bureau ma dugg.
Loolu mën ko firndeel, dëgg la.
Bi président Macky Sall wàccee ba léegi si kenn joxuma jiw. Ca dañ ko jox sëriñ sëpp ci ab sénégalais la comme ñëpp. Def naa ko demande, ñu ne ma duñ la jox. Ministre de l'agriculture ne duñ ma jox. Parce que bi fi Macky Sall nekkee doon lan la jox, kon kenn du la joxati.
Noonu la ko waxee.
Noonu leen ma ko waxee directement, doo xoon nan la bi fi Macky Sall nekkee daan nga am, kon warutoo am, loolu war nga ci mën a continuer. Kenn joxu ma jiw. 2 at yi may wut sama jiw. Ma jàpp ne su ma demee toog ci sama dëkk, ci sama tool di seetaan, danaa mucc. Ma xëy loo xam ne ay tool la yoo xam ne yu ma jox la. Ma di ko bay depuis 10 ans. Ma xëy dafa bay daaw lañ ko tàmbali. Bi nga xamee ne Macky Sall nekkut fi, waaye ba fi Macky Sall di nekk kenn def ko. Ñu xëy na ma lii ci forêt bi la bokk, ca musuta bokk ci forêt bi. La ca bokk ci forêt ba ma ko laalee, ñu defal may taxi, ma dem fay waa Eaux et Forêts. Damaa fay comme ñëpp, bàyyi loola, yem ci lu jëm ci wàllu tool yi. Bu lan ma jox ngir tool yi, ñu xëy benn bis fexe ba maire ba fa ne, nga xam ne maire bu dendee la, moom amul droit dugg foofu, ndax foofu ci maire bu ñu maan la ànd ak lenn ci suñu mbokki pël yi. Ca ñooña ñañ àndal dëkk ya ko séq kër Ardo la, jël nañ ci forêt ba ña ngi koy bay. Ca lañ ci jël ëpp na 10 hectares. Dëkk bi ya ci topp gowaan lañ jël nañ ci forêt ba ña ngi koy bay, ca kenn waxut ak ñoom. Biir forêt ba am na ñu dëkk ci biir forêt ba di fa bay, def fa seeni néeg ba kenn tabax. Ca préfet ba, su préfet ba waxu fa, kenn waxut. Am duyeli ga ma dëkk, ñan jaarale mbir ma ci ñoom, jël nañ ca forêt ba lu ëpp 5 hectares ba 10 hectares, ña ngi koy bay ci kenn waxu leen dara. Man 6 mètres, 6 mètres longoor lu toll ci 200 mètres lu bokk ca tool ya, loolu laa laal. Ba ma ko laalee ñu ne bokk ci tool yi, ca defoon naa fa ab nekkaas, def fa ñetti lampe solaire pour doo nga war fa nekk. Ndax man dama ne woon naa toog dellu ca tool ya di seetaan, ndax lii ma gis xamu ko. Ndax lépp it mën a mucc. Ah, ndax man sama gëm-gëm fu ma nekk dama koy wax. Ca xam naa nit su ma ko dee wax it ni def ñëpp noonu leen may def, bu moytul maa sëriñ bi ñu koy njëkk a def, parce que li ma gëm man dama koy wax. Ànduma ak ñoom, ànduñu ak man, du ma leen saaga, du ma leen xas, waaye dama leen di opposé wu nag. Parce que am na droit opposé wu.
C'est un droit, oui.
C'est un droit. Ah, comme que nag loolu am na, naa toog ci samay tool, jàpp sama ñaamur, dugg ma génn ma làqar ci ma defu ma dara. Bu lun ma mën a sëñ bi yaa sëñ bi seen nañ ko fi. Kon bu ma demee ci samay tool yooyu, waaye teewul dañ maa fekk ba ci samay tool yi di ma keppet ci.
Ñoom kan?
Ah, état bi, parce que li tax mooy loolee ma laal. Su préfet bi ba mu fay ñëw démb, dane ma damaa jot samay ndigal ci samay kilifa. Mboolem service bu mu war a àndal da ko àndal. Ba mu ñëwee dane ma lii na fi jëkk, ah, wala ñu jëfee doole. Ah oui, lii de fi jëkk wala ñu jëkk, parce que suñu kilifa ñu yëngal. Ba ma xoolee xam ne ñii provocation la. Ca ma xam ne lii ma laal ci tool bi la bokk. Ca nangami at kaas mi ngi fi ak lamp yi, waaye bëgg na noo indi jafe-jafe. Na ma yemal ci borno yi, dama ne leen mbir maa ngi noonu, delloo jël, bu ngeen bëggee jël leen lépp. Parce que nguur gu dul jeex amut.
Ah, ca suuf xasab bi ma ci tëdd doy na ma sëkk. Kër gii ma nekk ci Touba ak kër gee ma def ci Doyel mu mel ne pale ak feneen feneen fu ñu ko bëgg a ndongu nan jël. Man xasab rek mooy sama kër dëgg ca doy na ma. Ca nguur gu du nguuru Yàlla dana jeex. Bañ ca coowee ma leeral, ma xam ne kon du suñ mbokki pël yi, ndax ñoom ña nga dëkk ci biir suuf ci kenn waxu leen dara ba fii ma toll di wax yow. Am na ñu dëkk ci biir forêt ba dafa bay. Ca la laan demee ci suba sa laa gis le président Diomaye nekk ca forêt mbaaw bi naan forêt yi bu ko kenn laal. Xanaa dara du asar wala tombe na lool de, tombe na lool. Bin ma yebalee gars yi ci suba sa laa gis forêt classée ba nekk mbaaw ñu taxaw fa ne forêt bi ku mën a doon lu fa nekk na njëkk. Ma ne xanaa kon man lay waxal, waaye man bu dee man la, man delloo naa leen loola, donte ci tool yi la bokk. La ma fay yor di bay sax bu nee ci forêt wala soxla soxla mu man du ma xëccoo suuf. Ah, bu fekkee ba buntu la ñu wër ci man en tant que ma nekk opposant pour am nan jeexewaat beneen buntu, ndax bañ nañ ko ba ña leen di nekkal di wooyee seen bopp ay journaliste ci duñuy journaliste. Muy ndaw soos ñu naan xuma nan rajim la tur lay fàtte, waaye ndaw soosu nekk ci kii bi rek di wax ci seen presse bi nangam nangam. Ngoone rajim bu Ngoone Saliou, Saliou ji sax kenn du ko tudde, nee na Ngoone rajim. Ngoone rajim moom dégg naa mu may monté jël samay image yoo xam ne ba ma jàkkaarloog Omar Diagne la ca nam waxee mbindum sëñ Tuubaa naan dañ koo war a saytu ak jumaa ji am na ay formation nangam na signé formation, may wax ba samay rongoñ di toq ngir sëñ Tuubaa, mu jël image boobu kole koog naan sëñ Modou dañ koo woo ngir suuf, ma ngay jooy naan nangam ak nangam. Waay waay, man jégal naa ko, man mag laa mu am presque 60 ans, ca it sëñ Tuubaa rek jaral ma ko. Kon jël naa sëñ Tuubaa boobu doxale ko ba naan ma porte plainte ko parce que di formation nangam, ma ne ko non, man ëpp naa loolu, dama koy bàyyee ka xam ne borom benn bët bi la, ndax man sëñ Tuubaa rek a jaral kenn ku Yàlla bind ku jaral ma sama tànk bi buuse mètre wala sama rongoñ wadd ku du sëñ Tuubaa amul. Man sëñ Tuubaa rek. Boo gisee lii dama leen koy may mu doon kii, waaye bu ma sañoon sax du ma génn màggal gi. Dama noon fii màggal gi jàll du ma wax lu dul màggal gi, parce que sëñ Tuubaa la, waaye dama leen koo may.
Alors tey lan nga leen di dénk? Wax dëgg Yàlla, pour dëkk bi soxla nan jàmm, soxla nan un peu pire.
Li ma leen di dénk, rawatina la président Diomaye, li ma waxoon mooy seul comptable de ce pays. Ci nguur gi Yàllaa ko jox, kenn jox moom sax joxu ko boppam. Dégg naa ko nag muy woote jàmm waxtu wu ne, dégg naa ko muy woo it pour jubale Sénégalais yi, waaye mel na ni ki nekk kilifaam ci wàllu politique moom nekk ba pare premier ministre am moom nga xam ne ci côté politique bi moo ci nekk kilifaam, waaye ci côté état bi Diomaye, président Diomaye moo nekk président, moo ko nommé, muy premier ministre Ousmane Sonko. Man ni ma ko gisee dafa mel ne moom loolu tax koo jëg. Moom daal dafa mel ne Yàlla jox na ko nguur gi, waaye ba léegi si ab opposant bu taxaw la, moom daal ab defente ci la nekk. Kenn ku nekk daal nan woo, nan jàpp, nan tëj, nan dóor, nan def lii, nan nangu, nan jël. Man pour man ci loolu la nekk. Ay waay waay, na delluwaat xelam ci Yàlla, xam ne ba ko Yàlla di bind, bindaale woon na ko ak lii. Ba ko Yàlla di bind nee na kon nguur gi da nga ko jot ci ak lu mën a xew, waaye na am yërmande, delluwaat xelam, xam ne lii ala kulli alin day jeex. Ci réew mi buñ ko bëggee def nii ci fayantoo, ci day continuer di am de. Kon ñi nga xam ne itamit ñoom la ñuy dog digal ñuy def, nan bàyyi xel loolu. Yàlla dafa able rek. Ku ne woon Macky Sall dana fi jege, ñu weddi ko. Ku ne woon Ablaye Wade dana fi jege, ñu weddi ko. Ku fekke woon jamono Diouf ne Diouf dana fi jege, ñu weddi ko. Ci 20 ans la fi def. Kon ñoom ñii ñu naan 5 ans sax la ñuy wax, nan bàyyi xel ne mbir mi day jeex, ñeneen di ñëwaat. Ci lépp luñ fi leble it ëllëg dañ leen koy fayaat. Man de lii laa bëgg ñu bàyyi ko xel, ñu woo réew mi ci jàmm. Ñiy opposé opposé wu, ñoom ñu yor réew mi ci jàmm, fas yéene lan dégle woon Sénégal yi ñuy des. Bu demee ba seen mandat mat, bu leen ko Sénégal yi joxut ci loolu moom yaakaaruma ko, ndax Sénégal yi sonn ci leen wax bokkut ak li am, lan leen waxul lépp gisuñu ko. Ah, kon jàpp naa ne ku mën a ñëwit mën a continuer continuité boobu ci jàmm, continuer yor réew mi ci jàmm. Loolu daal jàpp naa ne loolu laay woote. Jàmm jooju maa ngi koy continuer di woote ci barke Seexul Xadim ak barke Borom Màggal gi.
Nga sant di la gërëm, bàyyi la nga tàgg.
Jërëjëf, di leen sant, di leen gërëm, di ajéglu it nit ñi, di wax ne lii dama leen ko may rek, waaye dama noon bu màggal gi jubee ci safar rek ci la ñu nekk. Waaye nag bu ngeen ñëwee ñaan ñu actualité bi ñu may leen ko, faaw ñu may leen ko. Xamal ne guddi yi ñu toll daal, Sëriñ Tuubaa rek a ñu ñor, Sëriñ Tuubaa rek leen gëm. Waaye ba tey lii ñuy wax it ci lu jëm ci réew mi la, ca Bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, ñu la sant bu baax a baax, di la gërëm, suñu kilifa Serigne Modou Bara Dolly Mbacké. Mu nekkoon ponk bu am solo, mu ko doon faram fàcce ak mbokk internet Sénégal 7 jëm ci actualité politique bu Sénégal, également màggal nga xam ne dëgmal nañ ko di daanaka fan yi ñu ne jëm rek. Yéen tamit mu nekkoon mbégte mu am solo, ñu doon ànd ak yéen, di leen jox dig daje, xam naa bari incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.